ASC Bambey amal na juróom-ñaareelu bëccëgam championnat régional bu Njaaréem. Mu nekkoon ci gaaw gi 29 ci weeru mai atum 2021. Jongante boo xam ne bañ ko tàmbalee rek la ñaari équipe yi daal di dalante, muy ASC Bambey ak AS JF bu Njaaréem. Ñoom ñi de sax nga xam ne ñoom ñoo di xale yi Léopold Médaille, amoon nañu ay occasion yoo xam ne yu mënoon a dugg la. Ginnaaw ba Cheikh Diallo lajjee ab jàkkaarloo mag kër ba. Omar Diallo daal dina dóor moom it bal ba génn. Laata Fallou Ñing di jéem lu nekk ngir dugal, waaye nag guney Njaaréem yi may ñu leen woon dara. Ñoom it amoon nañ fa ab jano gardien bi, waaye Barader moo génne bal ba ak tànk ya. Bi ñu jongantee 33 simili ci la Fallou Ñing daldi poussé am penalty. Moom mi le sax di Fallou Ñing moom moo taaj lakk caax ya. Ci naka noona jongante ba demaat ca mi-temps ba, kenn ci ñoom dugalaatul. Bi ñu dikkaatee, mbir ma gën di yëngu. Ñu teg ci 5 simili rekk, ASC Bambey ci ab centre boo xam ne Omar Diallo def na ko, Messi daldi koy mbëkk lakkaat caax ya, muy 2 bal ci dara. Buñ amee 62 simili ci la AS EJF bu Njaareem daldi dugal ab coup franc boo xam ne bu rëy la. Ca la bi gëj a amatee. Ñaari équipe yi joué ab match boo xam ne bu neex la, waaye ceeb stade boo xam ne xumboon na lool, bari ay supporters, ñépp ñëw ngir dooleel ASC Bambey. Malick Gningue ngir Bambey 24.